Futurs Médias dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës tañu ne mu ko jukki, gis ngeen li nga xam ne moom mooy circulé boobaak léegi ci réseaux sociaux yi. Ki nga xam ne nag moom moo di madame Rose Wardini, ñu gis ne dafa rek inscrire ci li nga xam ne moom moo di fichier électoral diwaan bu réew bu France. Lu ni mel itam jur coow lu rëy, ndax itam double nationalité moo taxoon Conseil constitutionnel daal di téye ki nga xam ne moom moo di Karim Meïssa Wade. Ci la jotaayu xibaar daañu ñëw ak lu ni mel, ànd ci ak ki nga xam ne moom moo di député wile di Nafissatou Diallo di yor kaddu PDS. Daañu waxtaanee lu soxal itam dàkkuk élection présidentielle atum 2024. Suñu ay ndaw itam daje nañu ak yenn ci ay Sénégalais. La ñu wax moom moo di nag mbir moomee nañu ko teg ci suuf, ndax nag la ñu bëgg moom moo di sànni seeni xob ci 25 fan ci weeru février yi nga xam ne nag moom la ñu dëkk ma. Leneen lu ngeen di gis boobaak léegi muy ñi nga xam ne nag ñoom ñu yëngu ci wàllu yoon, xam ngeen ne dañoo bank seen ay yoxo. Jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu wi, moom Aïssata Tall Sall, la mu xam ne nag moom moo di ñu ñëw toog ci aw table waxtaan, moom ay Boun Malick Diop, ngir rek ñu daal di xool an lan mooy ay pexe. Daañu waxtaanee wàllu caada, les bonnes feuilles de la rédaction. Xam ngeen ne alxames bu nekk ak itam benn téere woo xamante ni nag daañu leen ko digtal. Tey jile daañu taxaw ci téere bi nga xam ne nag Boubacar Carlos Mbaye moom moo ko daal di xaatim, dippee ko li nga xam ne moom moo di Leçon de serviteur de l'État. Moom itam mi ngi wax ñenn ci ñoo xamante ni itam soobu nañu ci aw taarix tañu rek am jot loo xamante ni jot nañu ko liggéeyal fii ci réew bu Sénégal. Ibou Diouf la ñuy àndal ci li nga xam ne moom moo di les bonnes feuilles. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxirloo tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Aywa mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu xibaar yi, door ko ak itam la nga xam ne moom mu ngi rek nekk ci réseaux sociaux yi boobaak léegi, toll na ci ay waxtu, muy rek li nga xam ne moom moo di mbirum madame Rose Wardini, ndax dañoo gis ne dafa rek inscrire ci li nga xam ne moom moo di fichier électoral français bi. Te xam ngeen ne lu ni mel moom moo taxoon juróom-ñaari sages yi daal di lànkal Karim Meïssa Wade li nga xam ne moom moo di bokkam ci élection présidentielle atum 2024. Ci bu mu jokkoo bi ñu ngi ak ki nga xam ne moom moo di honorable député Nafissatou Diallo, moom yor kaddu PDS. Honorable, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, asalaamualeykum.
Maaleykum wasalaam wa rahmatullah. Est-ce que mën nga ñëwaat ci li nga xam ne boobaak léegi gis nañu ko, lu ni mel itam bokk ci lenn ci ay firnde yoo xamante ni teg ngeen ko ci table bi?
Waaw, ma dañuy wax rek ni élection bu fekkee ca njëlbeen ni ñu defaree yëf yi jaarul yoon, mu am ay soupçon corruption, ay soupçon conflit d'intérêt, pour génne ay candidats, bàyyi ay candidats, dañu ne dañu taxaw pour ñu leeral ko. Parce que nag koo xam ne moom mooy programme sax résultat, moom mooy gérer processus bi yëpp, su amee ay lënc lënc, liggéeyam matul, te ñu koy tudd ci yu rëy yoo xamante ni lu musul am, ni que am na ñuñ ci corrompre, ñu ubbi enquête parlementaire, résolution bi jàll na démb, 120 députés voté pour, contre 24 contre. Donc dafa laaj ñu taxaw seetlu. Parce que lii beneen élément de plus la rek. Personne n'a rien contre cette grande dame qui est Rose Wardini, mais aujourd'hui ça prouve à suffisance que le Conseil constitutionnel deful liggéeyam, parce que l'article 125 du code électoral dit pour s'assurer de la validité des candidatures déposées et du consentement des candidats, le Conseil constitutionnel sait procéder à toute vérification qu'il juge utile. Donc lu ñu mën a jàpp ni tey jii ci candidats yi fa nekk yépp, sans jeter l'opprobre sur qui que ce soit, kenn moo ñu wóor, moo ñu wóoroon boog ba démb ni moom kundum moo fi am nationalité exclusivement sénégalaise, muy Karim Wade. Ñi fi des ñëpp, parce que visiblement on n'a pas ils n'ont pas fait le job d'aller voir au niveau des enquêtes, xool ndax ñeneen ñi voyagé wuñu fi ak yeneen titre. Loolu mooy rôle am, dafa waroon woo peut-être police des affaires étrangères, directeur des aéroports, directeur de la police des frontières. Yooyu yëpp le conseil waroon na leen woo pour xool ci candidat yi balaa ngay valider, ndax ñëpp ils sont conformes à ça. Si beneen registre peut-être xool ak mine économie et finance wala impôt et domaine, ndax ñëpp ñu ngi ci situation fiscale. Ce job n'a pas été fait.
D'accord.
D'accord, yéen a ko waxoon, def ngeen ko ni woon ngeen neen di ngeen teg ci li nga xam ne moom moo di ay preuve ci table bi. Ndax lii kese ngeen yoroon wala am ngeen yeneen ci loo xamante ni yor ngeen ko, war koo war a mën a jébbal Conseil constitutionnel?
Lii duggul sax ci ay kii, lii du dara, pas du tout.
Des na yeneen.
Ñun kañ ku lire suñu ay déclaration, c'est pas que non, mais ça c'est pas du tout ça. Ça démontre simplement, ça vient corroborer ce qu'on a toujours dit et il y en a six, hein, qui ont la double nationalité. Et Bon, le travail est en train d'être continué pour jox ko Sénégalais yi et pour montrer que donc la décision est arbitraire.
Comme kan waat, comme kan?
Ça n'a rien à voir avec la commission d'enquête parlementaire.
D'accord, kan moo yoraat li nga xam ne moom moo di double nationalité si ñoom?
Ah, da ngeen ko gis, xam nga PDS dama tàmm di wax, ñun duñu wax di sànni, on n'est pas dans le populisme. C'est très sérieux ce qui se passe dans ce pays-là. Donc lu ñuy def rek dañ koy teg loxo, ñëpp gis.
Dernière question: ndax xalaat ngeen njeexital yi nga xam ne bu ñu dàqee élection yi dina ko am fii ci réew bu Sénégal? Ndax yéen a ngi koy bàyyi xel?
Pardon?
Ndax yéen a ngi bàyyi xel njeexital yi nga xam ne mën naa am bu fekkee dañoo dàq élection yi?
Est-ce que ñu ngi bàyyi xel njeexital yoo xam ne réew boo xamante ni tey jii on peut dire que l'administration juridique judiciaire ci benn pàccam bu gën a ëpp solo ci Sénégal, bu war a garantir Sénégal, mën nañ leen tudd wala mën nañ indi ay preuves yoo xamante ni ah la laal nañ ger? Loolu commission bi dina ko wax ndax moom mooy enquêter. Est-ce que mën nañ taxaw tey di douter ci suñu administration? Parce que tey li may wax rek, la différence entre les autres pays qui n'ont pas sombré, c'est que on a un État, un État très fort. Donc tey foog ñu xool, parce que on préfère avoir un État fort, avoir loo xamante ni mooy le Sénégal, moo tax Sénégal sombrewul comme tous les autres pays, une armée forte, une république forte, une gendarmerie forte, une administration forte yoo xamante ni c'est des républicains, un système judiciaire fort, nga xam ni du am déliquescence de la République sénégalaise, parce que c'est ça qui fait que le Sénégal est ce qu'il est aujourd'hui. Donc loolu moo gën a important tey que des questions simplement électoralistes ou de juste d'élection.
Merci beaucoup.
Pour loo xam ne leeru ca processus ba, waa kon xanaa nan la programmation wag yi ci topp mën a leere? Si on élit aujourd'hui un candidat qui a eu à faire, et loolu commission bi dina ko wax, des actes délictueux, fu ñu koy waxatee, est-ce que mën nañ reculer? Dañuy génn ne ko démissionner.
Merci.
Mënul reculer, dañ koy muñ. Donc tey ji les mots sont profonds, le mal est profond et il faut qu'on garde notre République que tous les pères fondateurs ont érigé. Ba ñu may ni de Senghor, Abdou Diouf, le président Abdoulaye Wade, le président Macky Sall, def nañ lu ñu mën pour mettre le Sénégal au am le Sénégal au cœur et tabax une réelle république. Moo tax li xew ci fii yëpp mënuñu fi dugg. Ñu amati ay confréries yu taxaw. Donc yi xew ci boor bi mënuñu fi am ndax loolu. Mais si la République s'effondre, mais qu'on me parle de questions électorales et de questions de balaa démocratie di am, république bi dafa war a garantir que lépp leer na, que effectivement le système, le processus électoral démocratique, il est sincère et transparent pour ne pas dévoyer le vote des populations.
Merci beaucoup.
Dañu nekk ci régime boo xamante ni ku am xaalis mën a jënd lu la neex, yow yaay dogal ci réew mi. Les citoyens ne seront pas d'égale dignité.
Merci beaucoup, honorable. Ñu di ko jaajëfal bu baax a baax moom Nafissatou Diallo. Xam ngeen ne moom moo yor kàdduk PDS. Lu mel doon firndeel li nga xam ne preuve la boo xamante ni teg nañu ko ci table bi. Mbokk yi, ñu des ba tey ci xibaar yi, wax itam Cadre unitaire de l'islam, lenn ci loo xamante ni fësal nañu ko, mu di aw mémorandum di peeko li nga xam ne moom moo di yóbbalu candidat yi, daal di ci dëxëñ lu toll ci 7 poñ. Boobule mémorandum nag ñu ngi ko doon jébbal askan wi. Habib Faye moo fa teewaloon Télé Futurs Médias ak Alioune Diagne.
CUDIS ñoom dàq nañu bépp xalaatu jëm ci dàq élection fal njiitum réew fii ci Sénégal.
Gisuñu lu war a tax ñu mën a reculer élection. Yàgg nañ ci am élection mu am ñu am ay jafe-jafe bañ a dem. Loolu moo noonu la Yàlla dogal. Ñi nga xamante ne Yàlla def na tey ñi ngi bokk ci jongante mi, ku nekk pare nga. Kon État du Sénégal moo war a jël ay responsabilités, et bu ñu nee État du Sénégal mooy le président de la République au premier chef.
Amal ab lël goo xamante ni des nañ ci weccee xalaat, waaye tamit ci xibaar yu wóorut ya ñuy joxe, kàddu yu ñagas yi ñuy jël jëmale ko ci ñenn ñi ci jamono ji. Loolee waral na ñu gën a taxaw ngir sàmm jàmm fii ci biir Sénégal. Cadre googe ne faaw rek ñu artu lépp la nga xam ne mën na nësaxal jàmm.
Jàmm fii ci mim réew. Ñu yor kàdduk nit diine yi lañu teg ca taabal ba moo di ab mémorandum bu am 7 ponk, ñu duppee ko yóbbalu candidat yi.
CUDIS defar benn yóbbal boo xam ne ci 7 poñ la, daf koy jox candidat yi. Dina jafe nag ñu jox ko, ñu dem candidat bu nekk waxtaan ko ñoom, waaye tey occasion la. Mais aussi mu am benn ministère, ndax tey booy xool Sénégal amul ci wàllu institution yi, li tënk institution, amul benn ministère boo xamante ni tey moo yore mbirum diine. Ñu ne dina jaaru ñu xool naka la état def pour jëf benn plan Marshall boo xamante ni plan bu am solo lay doon jëmale ko ci daara. Ñu ne kon dina jaadu état bi mettre en place benn programme boo xamante day reconstituer famille, maanaam day delloowaat famille yi ca mboy mboy ga. Il faut ñu am benn ni ñuy amee journée de l'arbre, ni ñuy amee journée de nangam nangam, war na am benn semaine boo xamante ni semaine du dialogue national lay doon wala semaine de la paix wala.
Ca li des ñi ibbi campagne électorale bi bëriwut. CUDIS ne ñoom mënuñoo gisanteeg 20 candidat yi ci diggante bi ngir mën a waxtaan, waaye la ñuy def moo di wëyal seeni sensibilisation ci kërug diine yi. Ñoom ñooñee ci seeni waaraate ak xutba ci jumaa yi ñu jàllale kàddu yi.
Lu soxal dàqub élection yooyu nag, bëri na ci ay sénégalais yu ne lu ni mel mënu suñu ko dégg. Faaw rek ñi nga xam ne ñoom ñoo samp seen nënd ñu amal boobule jongante. Alxasan Ba ak Pape Sangone Mbaye ñoo daje ak ñoom.
Xam nga, su dëgg rek neexee, man amul kenn ku ma jox lu ma lekk. Li may dundee maa koy liggéeyal sama bopp. Nga Sénégalais dañu war a bàyyi caaxaan, xam ne yi ñuy def ni ay foola bu ñu fooyee suñu réew mi. Détaillé la ñu war a bàyyi te liggéey.
Donc daal élection yi na am.
Bo ku ne dem sa yoon. Normal, normal. Gars yi Non, ma ne du ay mus nañ ko wala musuñu ko.
musuñu ko reporté.
Dañu war a dem passé si leneen, bàyyi seen caaxaan yi ñu nekkee.
Calendrier dañ ko war a respecté, te it loo xamante ni si musu fee am, waruñoo xool intérêt ma Samba wala intérêt ma Demba. Donc am na loo xamante ni si moom buñ ko indee indi rek mun na indi ay complications ci réew mi quoi. Waaw, nañ dem élection, que le meilleur gagne.
C'est-à-dire le problème en est que fii y a pas mal de choses yoo xam ne xew na biir Sénégal te kenn waxu reporter élection. Sonko jàpp nañ ko fi, tëj ko, kenn waxu si loolu. Ba tey quelqu'un koo xam ni pratiquement presque 12 ans newul Sénégal, ba léegi jusqu'à présent ñëwul Sénégal, ñu ne dañuy jël élection yi tuxal ko à cause de moom. Pour quelle raison? Pour quelle raison yooyu dafi am Sénégal? Peut-être ñoom seen biir politiciens yi gis nañu seen bopp, mais ñun gisuñu suñu bopp. Mais benn nit à cause de lui sax ñoo bëgg a yóbbuwaat élection yi, mais au nom de quoi? Quand même, il y a des choses yoo xam ne man nangu, man personnellement nangu ko, je ne suis pas d'accord. Campagne bi pratiquement d'ici le dimanche, tu vois, campagne bi day commencer. Gars yi ba léegi ñu ngi topp si mbirum Karim Wade, koo xam ni pratiquement gisuñu ko.
Dama jàpp que ni conditions yi mën nañ si dem élection. Élection yi war nañ ko mën a def parce que état du Sénégal mettre na tous les dispositifs nécessaires pour que au moins ñu mën a dem ci élection, parce que depuis lors la direction générale des élections mi ngi envoyé ay missions partout, partout, partout au Sénégal pour que au moins matériel yi war a dem élection yi war a mën a jàll si yoon. Donc intérêt kenn warul tax ñuy reporter ay élection.
Aywa, ñu waxtaanee li nga xam ne nag moom moo di pacte jëm ci li nga xam ne moom moo di l'égalité des chances. Mu doon aw initiative boo xamante ni plateforme citoyenne bi lee di Sama Chance moom moo rek daal di amal lu ni mel. Lu ni mel itam jagleel ko ñi nga xam ne ñoom ñoo fas yéene samp seen ak ndënd. Ñu teewlu ki nga xam ne moom moo di Titi Camara, moom mooy président bu Sama Chance. Alxasan moo taataan ay kàddoom.
Tënkal léegi lu ñu woowee pacte pour l'égalité des chances, maanaam bataaxal boo xam ne day dakk ku ma am ndey, ku ma amul ndey. Dañu gis ci dëkk bi que ñu bëri dañu jàpp ne que Sénégal su fekkee ama bras long, maanaam soo xamul diw wala diw, lépp loo bëgg ci dëkk bi dina jafe. Loolu dañ ko def constat boo xam ne que maanaam Sénégal yépp loolu la ñu jàpp. Kon ñun dañu lancé tey le pacte pour l'égalité des chances. Lan la pacte bi? Dañu jàpp ne que tey lu Sénégalais lu ñu war a def, dañu war a yemale nit yi. Su ñu waxee dëkk nation, premier point bi moo di ñëpp war a yem. Loolu moom su fekkee ni dëkk boo xam ne loolu amul, loolu mooy indi gàllankoor yu bëri. Maanaam ngeen xool immigration clandestine, maanaam xale yi jël gaal yi. Yaa xam ne que par exemple ethniciste, affaire u xeet. Yaa xam ne que affaire religion. Yaa xam ne que par exemple dañuy tëkkal, dañuy séparer ndaw yi ak mag yi, góor yi ak jigéen yi, ñoo xam ne dañuy def politique ak ñoo xam ne defuñu politique. Dëkk soo ko bëgg a yore, nga bëgg ñëpp liggéey, ñëpp gis ci seen bopp, il faut faw nga yemale nit yi. Ñu loolu ñu gis moo tax tey ñu indi lu ñuy woowee donc le pacte pour l'égalité des chances. Léegi pacte bi lan la?
Bataaxal bi dañ koy jégleel les candidats à l'élection présidentielle.
Mbokk yi, maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi jotaayu xibaar. Waxoon naa leen ne jëwriñ ji nga xam ne rek moom la ñu dénk wàllu yoon fii ci réew bu Sénégal, moom maître Aïssata Tall Sall, ma ngay sàkku itam ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yëngu ci wàll wi boobu ak léegi ñu bank seen loxo, ñu ñëw daal di sikk ab waxtaan. Bu ko defee itam ay saafara daal di juddu ci mbir mu ni mel. Ay Bun Malick Diop lay sàkku ak ñoom ñu def loolee. Kaddu yu ni mel moom ma ngi ko yëkkati ginnaaw itam bañ doon amal sortie ñaari promotion yu greffier yi, 24 greffier yu promotion 2020 2022 ak itam 42 yu greffier yu promotion 2022 2023. Fatou Bintou Konté ak Mohamed Sow Dia ñoo teewe lu ñu mel.
Grève greffier yi nag mi ngi commencé di bëgg a yàgg. Ñi nga xam ne ñoom ñuy naataango Aye Boun Malick yi nag, depuis lu yàgg ba tey demuñu li nga xam ne moo di ci salle d'audience yi. Lee ki nga xam ne nag moo di ministre de la Justice, garde des Sceaux, maître Aïssata Tall Sall, di leen ñaan ñu dellu si waat ci tribunal bi leen delluwaat ci seen liggéey. Bu boobaa nag dinañu gën a mën a toog trouver solution ci seen revendication yooyu.
Je voudrais profiter de cette tribune pour appeler à la cessation de la grève des greffiers.
Ñoom dama leen di ñaan, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo di greffier yi, ñu dakkal li nga xam ne moom moo di seen grève bi ñu amel te ñu ñëw ñu toog ñu waxtaan. Comprendre naa leen ndax li nga xam ne moo di seen i point de revendication it comprendre naa ko, ndax jot nañ cee waxtaan te it waxtaan naa ci ki nga xam ne moom moo di sama naataango ministre de la Fonction publique. Wante nag pour waxtaan gën a mën a neex, faaw ñi ngay waxtaanal nga gis leen. Moo tax nag ma bëgg ñu dellu si waat fi nga xam ne moo di tribunal bi, ñëw ñu toog ñu gën a waxtaan, ñu dellu si waat ci seen liggéey.
Ce principe de solution annoncé, je leur demande de lever la grève.
Mu di nag appel boo xam ne ma ngi ko def gannaaw bi ñu amalee li nga xam ne moo di sortie promotion, ñaari sortie promotion yi nga xam ne ay greffier lañu ci année 2020 2021 et 2022 2023. Ñoom nag ña nga doon jot seen i lijaasa tey ji gannaaw ba ñu amalee ñaari atub formation.
Nag boo leen ko déggee, mooy nit ki nga xam ni moom mooy toog ci waxtu àtte bi bu jotee, muy bind lu lépp loo xam ni mu ngi koy wax wala ñu ngi koy dogal ci àtte bi. Bu juge bi dogalee, moom moo koy bind, buy avocat yi di plaider, moom moo koy bind, buy nit ñi di ñëw di wax sax, moom moo koy bind. Donc loolu lu am solo la ci biir àtte. Tax na ba greffier bu toogul, àtte du mën a am.
Promotion yooyu nga xam ne seen i parrain moo di Cheikh Oumar Diallo et feu Guéladio Sarr Coulibaly. Promotion yooyu bu ci nekk am na 24 ak 42 récipiendaires.
Le chemin fut parfois difficile.
Xam naa li ngeen di dund yombul, bari na xat-xat, waaye it coono gu am njeexital gu neex. Li koy firndeel di mbégte gi ñuy gis ci seen xar kanam ci seen weti mbokk.
Fierté de vos parents et de vos proches.
Aywa mbokk yi, ñu waxtaanee wàllu njàng ak njàngale fii ci réew bu Sénégal. Aw xupp ca université Gaston Berger diwaan bu Ndar Géej. Foofee itam ku moywul restaurant yi dina tëj. Tax na itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di étudiants yi ñoo ngay artu, bëgg itam ay saafara ci jafe-jafe googee nga xam ne ku moywul mënees nañu ko dund. Souleymane Diallo moom moo yor seen ay kaddu, àdduna jëmale ci micro Ousseynou Diop.
Waaw, tey dañoo génn pour fësal li nga xam ne mooy suñu njàkkare vis-à-vis de li nga xam ne mooy note bi nga xam ne génn na ci repreneurs yi di waaj a tëj li nga xam ne mooy restaurant universitaire yi. Ci fàttali, depuis bu yàgg lii di Coordination des étudiants de Saint-Louis ñu ngi ci alerte, ñu ngi ci rappeler ne que université Gaston Berger de Saint-Louis mu ngi am ay problème, waaye ñii di étudiants yi ñu ngi def ay sacrifices pour mën def seen cours yi de manière convenable, en toute responsabilité. Chaque fois lan la ñuy def? Dem dialoguer, dem waxtaan, dem ute ay solution loo xam ne avancé na si. Pire, instant bii nii repreneurs yi dem nañ ba mënatuñu, parce que li nga xam ne dañ ko war a togg chaque jour dañuy kolo kolo. Loolu boo boole na ci li nga xam ne étudiants yi bu ñu demee restaurant yi duñ fa fekk lu baax lu ñu mën a lekk. Te ñun en tant que Coordination des étudiants de Saint-Louis mënuñu noppi di gis suñu moomu étudiants yi di dem di lekk loo xam ne mën na yàq seen biir yi wala ñu jëlee fi ay feebar yoo xam ne mën na leen lor ba foofu. Moo tax nag ñuy woo ñëpp ñi nga xam ne ñooy opinion nationale bi di wax ne que lépp lu xew ci université bii nii, état bu Sénégal mooy doon responsable bi par rapport ak tëj restaurant bi nga xam ne.
Aywa, ginnaaw université boobee ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal, ñu wutali ca université Assane Seck diwaan bu Sikicoor. Foofee jàppale ne ñi nga xam ne ñoom ñoo di enseignants vacataires yi, ñoom nag ku moywul daañu bank seen loxo. La ko waral bokk na ci payoor woo xamante ni amal nañu leen ko. Jules Fada Manga moom moo yor seen ay kaddu, ñu teewlu ko ci micro Lamine Ba ak Lamine Mandiang.
Alors tey dañ fee dajaloo pour ñaxtu benn situation bu métti, bu doy waar bu ñu dund ay at. Waaw, parce que collectif bi ngeen di gis, ñu ci gën a bëri ay docteur lañ, ay doctorants, Mais également aussi ay soutien de famille. Donc chaque année bu ñu jàngalee ba pare seen enseignement bi, ñu ko defee ba pare, dañuy ñëwaat di dawaat ci ginnaaw administration pour ñu mën ñoo fay. Te loolu yaakaar naa ce n'est pas responsable. Loolu manque de respect ak manque de considération la de la part suñu njiit, mooy recteur bi fi nekk. Donc chaque année c'est la même chose. Ren jàng nañ ba pare, enseignement premier semestre def nañ ko ba déposer suñuy fiche, mais ñu ngi dawaat encore depuis ay weer, kenn fayuñu, kenn faalewuñu. Boo ñëwee tey ñu la noo suba, boo dellusiwaatee ñoo la fiche fii la toll, et cetera. Tey nag ñu ne loolu il faut mu dakk parce que situation bu métti la, arrangé wuñu. Ñu ne léegi nag dañuy observer grève. Grève bi mooy lan? Dañuy téye suñuy note parce que ñun ñoo ko doon, ñun ñoo koy corriger, ñun ñoo ko daan jox, dañ koy téye.
Aywa mbokk yi, bu ngeen di fàttaliku ci suñu ay édition, ñu ngi leen doon wax pëccoxoo amoon ca hôpital Roi Baudouin diwaan bu Géejawaay, tax liggéeykat ya génnoon. Jàppaleen ne directeur bu boobule hôpital génn na ci tekk tekkaaral ga mu nekkoon. La mu xamle moom moo di lépp lu ñu teg ci aw ndoddam amul lenn ci loo xamante ni dëgg la. Moom Cheikh Mbaye Seck di directeur ba lañ leen digtal ay kàddoom ci micro Abdoulaye Paté Anne.
En 2021, Abdoulaye Diouf Sarr jox nañu en fin d'année une subvention d'investissement de 150 millions. Mu leer, subvention bi waxuñu ni fii la jëm, waxuñu ni fële la jëm. L'argent, c'est logé au compte du trésor. Donc en fin d'année, soo utiliser wul xaalis bi, mën na tomber en fonds libre. Jamono boobu yokkoon salaire yi, yokkoon indemnité, on s'est permis ni projet boobu ngeen xam ne hôpital bi moom moo ko bëgg, ñu mën nañoo jël ci suñuy recette propre dolli ci ba am projet bi. Budget 2024, au lieu de xaalis boobu ñu di ko jël di ko dugalaat ci ay naa dañuy tabax bâtiment, dañuy réhabiliter, te xam ne hôpital bi dafa am un projet de réhabilitation ou de reconstruction globale, mais dañu ko orienté ci yeneen axe d'investissement. Loolu la. Et le ministère daf ñu jox des instructions fermes par rapport aux réhabilitations et autres, parce qu'il y a beaucoup d'hôpitaux yoo xamante ne réhabilité nañ wala insisté nañ alors que jaarul ci normes yi mu war a jaar. Le conseil d'administration tey, le même dossier dont je vous parle, c'est entre les mains de Ahmed Aïdara, mais moom it du ko signé parce que dafa am beneen projet qui est plus ambitieux que ça. Kon pourquoi? Kon loolu kay mën nañ ko dugal ci beneen secteur te ñëpp d'accord woon.
Aywa mbokk yi, ñu waxtaanee wàllug wér-gu-yaram. Jàppale ne nag centre Marc Sankalé daal dinay jot yenn ci ay matuwaay yoo xamante ni daañ ci mën a xool ndax doomi aadama bi am na jabet am déet. Lu mu ci mënti doon itam dina bëri ci lu muy def ci ay saafara, ndax itam dina mooy ñuy dagg cëru ko yenn ci ñi nga xam ne ay aji wopp la. Ñun ñu teewlu professeur Anna Sarr, médecin ca centre boobee. Aminata Mbare Sow ak Amadou Ba ñoo tàttaan ay kàddoom.
Li nga xam ne mooy indi loraange ci tànk diabétique, ñàkk am deret bu ñëw ba ci suufu tànk bi ci la, ndax xam ngeen ne lu amul deret rek doo dund. Donc lu amul deret rek du dund. Ak itam suukar su kawee si itam da cee am wàll. Yenn saa itam doomu jàngoro boo gaañoo ci tànk, doomu jàngoro bu ci duggee itam da koy gën a yokk. Ak itam seetlu nañ ne jabet bi bu yàggee te fekk jabet bi suukar si dafa bëri, mun na laal neer yi nga xam ne sidit yi nga xam ne ñooy maas tànk bi, ñooy indi courant ci tànk bi. Sidit yooyu bu fekkee courant bi ñëwul, nit ki dootul yëg tànkam. Te xam nga loo yëgul rek mun nga di mbëkk di dem rek ba ngay gaañu te doo xam sax ne gaañu nga. Donc yooyu yëpp def di yoo xam ne mooy indi loraange ci tànk diabétique. Seetlu nañ nag diabétique yi bu ñuy ñëw day yéex, day fekk nit ki am na góom, ñu naan ko da ngaa dëgg liggéey, wan ko dañ laa sànni korte, wala naan ko da ngaa amee fettu saalum. Yu wax yooyu yëpp lañ leen di wax ba nga xam ne balaa ñoo ñëw hôpital day fekk jaaxle nañu, day fekk li yàqu bëri na ba nga xam ne soo dindiwul baaraam it da nga dagg tànk, te loolu xam nga du lu gën. Waaw, donc matériel bi daf ñuy permettre ñu saytu diabétique yi ci wàll boobu, jël mesure yoo xam ne ndax bu fekkee sidit bi daa fatt, am nañ fi ay chirurgien vasculaire yu baax. Ñun hôpital bi Yàlla def na am nañu professeur Magaye Gaye boo xam ne dañ ko affecté ci hôpital bi. Directeur dox na loolu ba mu sotti, ba nga xam ne boo xoolee malade consultation gis ne ah, defal nañ ko Doppler kat, Deret bi kat am na fu mu xaw a fat, mu fattar ñi ko ba nga xam ne léegi tànk
Maa ngi leen ko doon junj sànq, li ñu leen di baaxee alxames bu jot mu di les bonnes feuilles de la rédaction. Tey jile daañu taxaw ci téere wi nga xam ne nag Babacar Carlos Mbaye moom moo ko daal di xaatim, dippee ko Leçon de serviteur de l'État, mu ñuy wax ñenn ci ñoo xamante ni jot nañoo amal njëriñ fii ci réew bu Sénégal. Kookee xaatim li nga xam ne nag moom moo di téere wu ni mel, dikkat na ay at ci ginnaaw, def itam li nga xam ne moom moo di aw taxaw seetlu. Ibou Diouf ak Thierno Laurent Mendy ñoo yër boobu la téere.
Téere bi la Babacar Carlos Mbaye xaatim ngir ñëwaat ci taxawaay bi nga xamante ne bépp liggéeykat war nga ko am sa diggante kër gi ngay liggéeyal. Loolu rek bokk na ci ñi mu joxoñ ñi nga xamante ne ñooy fonctionnaire, maanaam ñi nekk ci administration publique bu Sénégal.
Nit su la Yàlla wërsëgalee nga am fooy xëy, muy ci entreprise wala muy feneen di sa état, da nga war a jàpp ne li ngay def nii dafa am loo séq ak ki la jox liggéey bi. Liggéey bi, xam sa métier baax na, bugg sa métier am na solo. Li gën a am solo nag mooy li ngay def, nga def ci sa kéem kattan, rafetal, sellalal, xam ne yaa ngi lii si war a def mooy rek na nga li ngay def yow na nga jëriñ askan wi.
Babacar Carlos Mbaye mi xaatim téere bi ne da ci taxaw rek ci li nga xamante ne moom la dund, ay kilifa yi mu taseel ak ñitam ñi nga xamante ne jot na liggéey ak ñoom ci biir administration bi le.
Am na ci nga xam ne ay kilifa lañ, dañ ni ñu doxalee ak seeni ñi nga xam ne ñoom la ñu liggéeyal, dafay tax ñu gën a sawar ci seen liggéey. Fi ma njëkk a liggéeyee ci comme diplomate ci bitim réew mooy Stockholm. Ma nekk fa ak chauffeur bu ñuy wax Baba Sané. Ni muy doxalee dafa kéemtaan la. Otoom set, xëy waxtu, di dawal ci yoon, ndax du dawal ba nga xam ne dawalin boo xam ne day ñaaw, ñu koy xeebee réewam. Su waree ànd ak ambassadeur am, balaa moo dem dana fexe ba xam fan la, ndax du tardé.
Moo waral nag ci téere bi mu ne da ci jëlloo njukkal ñenn ñoo xamante ne daanaka seen dund yëpp dañ ko jébaloon li nga xamante ne mooy administration publique. Mu gis ne loole bokk na ci li mën a jëmale réew kanam.
Maa ngi koy foog naa ne dinaa dëgg la, dinaa sax di jéem a séddoog ñi ma féetee ndaw li nga xam jot naa ko xam ci administration, di leen maa ngi jàngale ENAM, maa ngi wax kii nii la ñu defee lii, nii ko defee lii. Loolu dinaa ci continuer saa yi ma ko bu fekk suma yaram mu ma koy may, dinaa ko jéem a def. Wante nag bugg naa nag delloo ci li nga xam ne moom laa njëkkoon bugg, mooy bind loo xam ne dama koy génnee ci man, loolu lu génnee ci man la, ma koy séddoo nit ñi ci li ma yëg.
Bindkat bii di Babacar Carlos Mbaye, ñu ne ancien diplomate de carrière la, jot a occupé tamit ay fonctions yu mag fii ci réew mi. Nekkoon na sax conseiller diplomatique bu chef de l'État ak itam secrétaire général de la présidence de la République. Moom mi le nekkoon na ambassadeur ak fonctionnaire international.
Jaajëf Ibrahim, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko. Mbokk yéen itam naka noonu, jaajëfal leen ci seen teewlu. Des leen ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Léegi léegi ci yeneen i jotaay, man ma jox leen dig daje ëllëg incha Allah à partir de 6h30 ci seen émission Info Matin. Dinaa teew jukkil leen li gën a fës ci li yéen kaay di xëy di fësal. Jàngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.